Auzu billahi mina sheytaani rajim. Inna waliyallah allahu lasi nasala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci ab yonenteem. Ba tey mu mel ni ñëwaat nañ di leen indil seen naafile guddig weeru koor. Mu mel ni ñu ngi ci guddig fukkeel ga ak juróom-ñaar, mooy 17e guddi ci weeru koor. Léegi nag neen képp ko xam julli na ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar, képp ku ci julli 10 rakka wala boog 12 rakka, képp ko xam julli na ci 12 rakka, waaw, képp ko xam julli na ci 12 rakka, rakka bu ci ne mu jàng Fatiha benn yoon, jàng inna ansalnaahu ak xul huwallahu ahad lu ci nekk ñaari yoon. Waaw, xul huwallahu ahad ak inna ansalnaahu lay jàng ñaari yoon, jàng xul huwallahu ahad ñaari yoon. Nee na des na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni li mu ka njëkk a gëm Yàlla ba ca ka mujjee gëm Yàlla. Kon xam ne tuyaaba ju bare bare la. Bu fekkee dafa tawatoon, Yàlla dana ko defal ak wér. Bu amoon ay bor tamit ba bor yi sonal ko, Yàlla dana ko dimbali ba fayal ko bor yooyee. Bu nekkoon ci njàqare, dees na ko wuññil njàqare la, te dees na ko musal tamit ci sawara. Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.